Rey leen ñu, rey leen ñu, ñu dee, génnuñu fii la ñuy def.
Ah.
Tey moom bisu dee moom bisu dee rek Bisu dund, bisu dund rek lay dee.
C'est très dur.
Aduna koy funti foyne haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, dañuy ñafe pour taxawal fii ay millions, dëkkal suñuy ndey ak suñuy baay, suñuy mag ak suñuy rak. Est-ce que dëkkal leen, dëkkal leen. Est-ce que ñu ñëw fii tey di toj suñu alal pour lan? Di ko jox, di ko nangu ci ay Sénégalais pour jox ko ay Sénégalais. Grand, lii c'est inadmissible. Lii lu ñu war a daw la. Lii yaram sax, ab jullit bu ko tiimee ñu ko tojloo lii mu def ko, ah non, war sa yaram war na daw.
Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore.
Maa ngi nekk ak sama njaboot. Nekk naa fi lu mu néew néew lu toll no daal maanaam 20 njaboot. Lu mu néew néew. Aw ma feneen fu may mun a nekk. Ñoom daanal na miir bi. Des na daal maanaam benn bâtiment bi kese. Tey su fekkee génn naa fi njaboot bi, aw ma fenn fu may dem. Kanaa may jël sama bagage yi, maanaam ma génni ko ci biti. Puis loolu si boppam tey fu mu nekk fi ma toll noo, bagage yi mënutuma saa maanaa jël bagage yi. Damay jàpp ci Yàlla génni njabootu bi daal maanaa ñu nekk ci mbedda bi, bàyyi bagage bi. Après ba Yàlla jëlee bakkan yi. Waaye aw ma leneen li mooy mën a def ci loolu. Musul bindi fii no dara, musul bindi fii dara. Musul avertissement, musul bindi fii dara, musul waxuma dara. Ñëw bi yëpp daal maanaa tey la, tey mooy ñëw bi. Man noonu dama tabax daal maanaa ba ma kuule, ah, ñoom neen daal maanaa ma génni njaboot yi, après ñu daanal. Maa ko man wax dëgg Yàlla daal maanaa mun naa ma génni njaboot yi, loolu d'accord naa ko. Parce que ku la ëpp doole lu mu la def daal loolu la. Waaye nag njaboot yi kam mënu ma leen kii bagage, mënu ma génni bagage. Li may ñaan ci ngir Yàlla ak yonent ñu jàppale ma daal, ñu bàyyi ma ma ak sama njaboot ci kër gi. Aw ma keneen, aw ma fi may dem. Loolu mooy li may ñaan ci ngir Yàlla ak yonent, liggante jullit ak ay jullit ak ay moronga.
Teg nañ ko ci suñu loxo borom rek, waaw.
Ñaata at yéen a ngi dëkk fii?
3 ans bi lem mat.
3 at.
Waaw, 3 at.
Ñoom dañu xëy rek ñëw.
Waaw, nii daal la ñu bettee, dañoo jékki-jékki rek gis ñuy toj kese. Waaw, nii lañ ci am.
Ñu ngi koy ñaan nag ngir Yàlla yërëm te bi nañu bàyyi fii ñu toog, amuñu fu ñu dem, amuñu fu ñu nekk. Waaw, suñu génnee fii si àll bi la ñuy nekk, ñu ngi yore suñuy njaboot. Waaw, ñu ngi koy ñaan na si ngir Yàlla yërëm te bi war a suuri, nañu bàyyi fii. Borom kër gi mag la, man mi jabaram laa.
Te wérut sax, fan yi yëpp wérut. Lekkut, naanut. Waaw.
Démb tension am dafa monté ba ñu woo docteur am bi. Démb tension am bi dafa
te lii dong moo tax feebaram bi yokku.
Mu ngi nii.
Dañ leen di ñaan nag ngir Seydina Muhammad ngeen baal ñu, ngeen bàyyi ñu fii.
Nit ñi daaneel nii sama rakk ko moom. Man maa yoon liggéey bi lépp.
Mais wax dëgg Yàlla, mënu maa jàkkaarloo bâtiment bi, maa ngi ko woon ginnaaw, parce que lii rafetul ci xol quoi. Boo ko xoolee ba amee cardiaque da ngay dee, te boo dee dañu jàpp da ngaa xaru, mais fekk naqaru xol moo rey nit ñi. Ñun daal vraiment, ñun daal dañoo war a xam ne président Macky Sall na nga gëstu waa Thiès, parce que ñii nga xam ne ñoo dëkk Mbour kat, heure bu ne jug nañu. Man sama xol laa jeex sax, mënu maa wax. Ñi def ay prêt, def lu ne, ñëw ci banque yi, ñëwul lépp, tabax seen i kër ba def lu kar ba dëkk, ñu ñëw rajaxe ko. Macky Sall, na nga gestu président, na nga gestu waa Thiès ñu nekk Mbour kat, recensé ñëpp ngir Yàlla, nga wutal foo leen dëkk, dédommagé leen, parce que dañu am ci yow yaakaar ba fala ci réew mi.
Kër gi sama dooma ko moom, di góorgóorlu ndax bëgg ma fee dugal maak ak njabootam. Ñu xëy nar koo def nii, di góorgóorlu, day faraatu rek. Macky Sall, ñu ngi lay ñaan ci barke Seydina Mohamed nga xool lii. Xam nga ne lii metti na, metti na torop. Ba ñu fan yi yëpp ñu ngi ci lii. Barki démb rek la doon kuule, bëgg ma fee dugal ak njabootam. Waaye lii nag, Yàlla bu ko Yàlla ak yonent bi seetaan.
Aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndaare duna funti fuyni.